Def ko ñaawteef yi, mais xoolal kii nii moom amul chance trop, parce que mbir bi Kidira la xewee. Ñoom itamit benn bande lañ, mais bon, bëriwuñu woon, ñett lañ. Ay xale lañ, ñu ngi entre 17 ans, ki ci gën a tuuti 17 ans la am, ñu jëm kaw. Ñoom moto lañ doon sàcc.
Ay moto lañ.
Ay moto lañ doon sàcc dem Kidira. Mais bi nga xamante ni repéré nañ benn moto, dem ba di koy sàcc, ci lañ leen gis yuuxoo sàccee yi, ñu daw. Kii malheureusement moo ci gën a oyof bopp wala moo ci gën a ñàkk a gaaw. Gars yi jàpp ko. Biñ ko jàppee, dañ ko dóor déjà, sotti ko acide, taal ko.
Taal ko muy dund.
Mais taal ko muy dund. Heureusement ou malheureusement pour lui, deewul, mais mu ngi ci ay jafe-jafe yu métti, parce que xam nga bu dee lakk bi jàpp na sa bopp, jàpp yenn ci say cër yi. Jamono ji mu ngi métti na ci moom trop. Ñu ngi koy surveiller ci hôpital bi nga xamante ni foofu lañ ko yóbbu.
Xanaa jàpp
Non, jàppaguñ leen.
Ñu ngi leen di wër.
Mais ñu ngi enquête, parce que xam nga foofu noonu day xaw a jafe trop, parce que foule lay doon. Du ñàkk ñu repérer ci deux trois personnes. Exactement, du ñàkk ñu jàpp ci deux trois personnes, mais ñi def lépp lépp doo ko mën a kii. Muy indiwaat question wu wala problème mu li ñuy tuddee justice populaire. Lan moo waral léegi gars yi ko ci jàpp rek da ngay bëgg di fajal sa bopp? Bu dee sàcc ñu ne na dee, bu dee leneen itam ñu def
Xam nga, justice populaire ñaar koy indi. D'abord, force de sécurité ak force de l'ordre yi duñ fa bari, parce que sentiment d'insécurité, xam nga da ngay tiit. Te xam nga tiitaange day indi soxor. Ça fait que su dee yow wóor na la ne balaa police di ñëw dina fekk rey nañ la wala sànq nañ la. Xam nga soo jekkoo ki saay-saay bi, da nga koy njëkk, da nga koy jiitu ci mëninam. Loolu mooy indi justice populaire. Ba pare, le sentiment aussi que da ngay jàpp sàcc, mais 3 mois après mu rombaat la ci mbedd mi, tu as l'impression. Et puis fonctionnement justice bi léeg-léeg pour ñi néew doole dafay metti, nga ut ay avocat ak yooyu, nga xam ne yow dañ la tooñ. Mais il faut nga wut avocat, il faut ngay jaabante tribunal ak yooyu, ñu naan la tey, ëllëg, gannaaw ëllëg, ba xëy bés nga gis waa ji la doon kii romb la. Da ngay ne kii su ñëwatee moom du ma ko yóbbu police, dama koy rey benn yoon.
Dëgg la.
C'est ça, ni mu ko waxee noonu la, parce que xam nga même fii nii Dakar da ngay dégg ñu naan la tel gox sàcc sañu fa dugg. Parce que xam nañ bu fa duggee, buñ ko jàppee liñ koy def.
Dëgg la.
Donc dina dem ba benn instant boo xamante ni askan bi si seen bopp dañuy ñëg. Ñëg bi mooy di lan? Mooy comme ni ko Ibou Fall waxee, dinañ ni ah, man kat kii su ma ko jàppee yóbbu ko ci yoon, un mois, 2 mois lañ koy tëj. Parce que xam nga itam droit wala loi ay texte la, texte la ñu bind ne nit ki kat bu defee lii, lii moo ko cay fekk. Nangam bi, nangam bi. Yenn saa yi nga sàcc sax am avocat bu baax, parce que ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy def yii nii, defuñu ah. Seeni avocat yu baax la ñuy wut, parce que investissement la nañ ko wax. Investissement la, bu ñu jëlee dara dinañ ko investir lii, dinañ ko investir ci matériel lii, ñu investir ko ci ay armes lii, ñu investir ko ci ñoo xamante ni ñoom ñoo
Kon daal ñooñu gën a organiser.
Dañuy
Ñun lu ñu am fayee ko luyaas toog, jëndee ko ceeb toog.
Dañuy organiser.
Ah, ba pare ñu ñëw jël la ko.
Maa la ko.
Ñu ñëw jël ko, mu ngi noonu. Donc c'est compliqué, mais dem ba taal nit quand même, moom itam lu doy waar la.
Sénégal dañoo soos léegi.
Non, mais.
Soo jaas yi ñuy yoree ci agressé.
Ah ouais.
Jaas yu rëy yu ñuy yore.
Non, c'est que gis nga.
Gantam maamu jaas yoo xam ni dofu jaas yooyu, man def jaas yooyu xam ku ko defar.
Gis nga violence verbale bi am ci réew mi. Day nuyoo, mais ci violence physique lañ jëm. Saa yoo gisee genre, xam nga fii saagante daf fi gaaw.
Yomb.
Dinañ dem ba nga xam comme dañuy naan kuy dóor a mën kuy saaga. Ñiy dóor, ñuy saaga, suñu demee ba sës, dañuy commencer di dóore nag. Et là, c'est une société très violente. C'est-à-dire il y a une violence psychologique ci nit ñi ba nga xam ne mooy tànc bi ñu leen tànc ba nga saalit. Léegi nag moo tax soo nekkee ci yenn tolluwaay yi, salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga saagante di xaxar ak yooyu, mais su yàggee xaxar yeeg saaga yi dootu la doy. Ay kurpeñay daw. Léegi-léeg nag mu dem ba nga gànnaa yoog yooyu. Moo tax ñun suñu notre société est violente, mais jusqu'à présent c'était une violence psychologique et verbale. Mais ñu ngi commencé di enregistrer ay rey.
Ñoo ngi ci bu baax a baax. Boo gisee fee nu mu demee léegi, da ngay xam ne ñoo ngi ci bu baax a baax. Alors ñu wax ci wàllu njuuj njaaj ak luubal xaalis. Donc kii moom
suñu spécialité, le sport national.
Alors lii Géejawaay la xewee.
Donc ki nga xamante ni moom moo di kii, benn soxna la. Moom day liggéey, mooy ñi ñuy tuddee femme d'affaires yi. Donc bi nga xamante ni moo ngi liggéey, dem na ba mu yàgg mu bëgg mbir yi gën a yokku, mu dem seeti benn sëriñ.
Maa la wax li.
Bi mu demee ci sëriñ bi ne ko man damay liggéey te dama bëgg sama mbir yi yokk, et ni ma bëggee mu gën a yokk mooy nga fexe ba maire ba fa nekk di Alioune Sall jox ma ay marché. Waa ji ne ko mën naa ko, waaw, maire bi jox ko ay marché.
Maire mi.
Non, Rewind, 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 rewind.
Donc kii Femme d'affaires la.
Mu ne sëriñ bi.
Donc moom mu ngi ci ay business am. Dem xooli benn sëriñ ne ko man maa ngi liggéey, mais dama bëgg mbir yi yokku. Donc ci ni ma gën a bëggee mu yokk nag mooy maire bi nga xamante ne moo nekk fii di ma jox ay marché.
Ay marché.
Te maire bi Alioune Sall la. Donc bi nga xamante ni jël na waa ji, commencé di liggéey ak moom, waa ji di koy laaj ay sarax, déjà 5 millions ngir ay xar ak ay nag.
Maa la wax li.
Soxna si joxe, mu pare ay sangat yu mu ko war a def 3 millions.
Maa la wax.
Soxna si joxe.
Oui.
Mais bi 8 millions yi duggee la waa ji ne mes ne menteg, kenn gisatu ko. Donc ci la ndaw si porté plainte. Bi mu porté plainte, waa ji mujjee nañu ko jàpp ba indi ko ci kanamu attekat bi. Moom nag li mu wax moo di dëgg la naam, moom ndaw si waxtaan nañ, mais mosu ko wax ni ko mbir yi jooni jooni lay doon. Mais dina ñëwi ci. D'ailleurs wax na sax ne ko jox na ko, déglu bu baax, jox na ko benn gàllaaj boo xamante ni bi ñaareelu Alioune Sall di ngénte, moom yóbbu na ko ca kër ga.
Aliou Sall daal du bañ.
Jox na ko gàllaaj boo xam ne bi ñaareelu Alioune Sall bi ngénte yóbbu na ko ci kër Waaye monsieur le maire yow
bi muy ngénte yóbbu na ko ca kër ga. affaire yi mën a jàpp.
Monsieur le maire, yow dëgg, yow fi nga jàpp dëgër naa, parce que affaire yi ñu la doon def yegg si wu la.
Moom waa Fatick la.
Moom waa Fatick la.
Du waa Fatick.
Mais boo ko waa Fatick boo ko jéemee kii tam.
Yow, centre de Malango Fatick la ne di. Académie des sorciers.
Académie des sorciers.
Malango la, bunti Fatick la ne.
Buntu Fatick la nekk.
Maa la wax li.
Ça veut dire que ñoom ku jëm ci ñoom dara doo ko.
En tout cas Académie des sorciers fa la ne.
Fatick la nekk.
Donc mu ngi noonu waa ji.
Non, mais jour ngénte ñaareelu Aliou Sall dafa yóbbu.
Galaaj.
Galaaj.
Galaaj moom dafa yóbbu. Mais Ca ngénte la.
Ci ngénte la.
Je te dis.
Nuyoo ko Aliou, est-ce que nuyoo na galaaj bi, nuyoo na ko Aliou?
Moo jaaxal ñëpp.
Li may wax tout le temps, gis nga 8 millions yooyu.
Waaw.
Su ko investiroon ci liggéey bi, mën soumissionner appel d'offre, elle remporterait des marchés.
Mais c'est ça.
C'est-à-dire 8 millions moom, mën nga ci liggéey.
Et xam nga li ci gën a bizarre, waa ji di koy wax mbiru valise magique boo xamante ni da nga ciy dugal xaalis, mu multiplier la xaalis bi.
Dama ne la 8 millions moom, mën nga ci départ di ci gagner ay marchés, ay fournitures de trucs nga xam ne vraiment soo ci liggéey ak sa xel. Seet nag noo koy investir, mais jox ko benn waay nii ba pare di yaakaar ne benn gaalaaj moo la ci. Non mais attends.
C'est que ñun en fait Dañ gëm loolu lu bëree bëri.
C'est un vrai problème.
Da ngay gis même, da ngay gis koo xamante ne mu ngi commencé di liggéey, mu ngi commencé di liggéey, di yeewu fajar, dem dang-dang yi daan dooleem ba commencé gagner dara.
Moom rek la ñuy dox.
Yow mu leer la ne lii nii yow yaa ko ñaq, yaa ko liggéey, yaa yeewu 3 heures wala 4 heures du matin di koy ñafe ba commencé am dara. Mais loolu nga jot a am akus néew, dem jox ko koo xamante ni day nelaw ba yandoor, dikk bindal la ay mbir ak di la tojlooy ay nen, nga yaakaar ni mën na la jox dara. En fait am na loo xamante ni ci suñu croyance, si suñu croyance la nekk, c'est psychologique, dañ ko gëm, dañ koy dund fii nii ñun Sénégal.
Psychologique.
Kenn waxul ni ñaan baaxul nag.
Waxuma la sax.
Parce que
Non, non.
Non, mais tu sais
Je vais te dire, il y a même une industrie de la superstition. Xam nga fan la gën a fës?
Non, Man ay termes Ibou Fall bugguma ko.
Non, c'est vrai.
Académie des sorciers. Loolu mu ne un, deux, une industrie de la
Daa jàng nag.
Non, dëgg la.
superstition.
Gis nga ñun foog naa ça a basculé dans les années 70, parce que ñi fi ëppoon xaalis, c'était quoi? C'était des diamantaires et des marabouts. Doo xam lu mu doon. Et donc il y a ce mystère sur la manière de revenir milliardaire. Foog naa ne bi ko ñëpp tegee bët, ci la ñu ne kon affaire bi ci la ñuy tàmbalee naan xaalis kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti.
Koy ouais.
Ah, tu sais pas ces gens-là comment ils ont gagné leur argent. Ils reviennent, ils sont milliardaires, ils étalent leur fortune ici. Mais ñëpp ne kon affaire bi du affaire u ñàkk di dem bi bayeeg yooyu, da ngay dem lijjanti ji. Lijjanti bi nag genn wàll gi yëpp ay jabarkat la.
Ay jabarkat la.
Ah waaw. Dem
Mais da ngay gis koo xam ne koo xam ne dafa nekkoon ak yow, ngeen di ànd di dem baali, nga xëy suba mu nekk sëriñ.
Mais léegi c'est le moyen.
Ah waaw, loolu.
Guddal sikkim
Mais parce que c'est le moyen le plus rapide pour nga am xaalis fii Sénégal.
Il y a une industrie de la superstition.
Solal sa yére yu rëy, yor sa ñaari béjjën, commencé di kii Ak ay, non mais sérieux, rapidement.
Non, ak ay bëkk néeg. Ak ñoo xam ni Courtier, xam nga sëriñ yi dañoo am courtier, courtier wu sëriñ.
May ñu tuuti.
Courtier dafa am, courtier wu sëriñ. Courtier Loyer am, courtier sëriñ dafa am.
May ñu tuuti. May ñu tuuti, xam nga ñu ngi jëm Coupe d'Afrique ak Coupe du monde. Léegi nga gis sëriñ yi commencé génn naan man maa leen di indil Coupe d'Afrique bi ak Coupe du monde. Léegi nga gis sama gars yi commencé di pose ci télé bi naan way man maay sëriñu Lions yi, machin, dugg fii génn. Seetaan.
Wala non, dañuy chantage, Lions yi du ñu gagné ndax ameeloon nañ ma Coupe d'Afrique bële.
Exactement.
Néew na looy dem tribunal toog fa journée lëmm te gisoo ñu àtte fa kenn ndax mbir yi nii.
Sorcellerie.
Non, il y a une économie et une industrie de la superstition.
C'est ça, c'est ça.
Ah, loolu moom bul ci sonn sax.
Une économie et une industrie de la superstition.
Maa la wax lii de.
Ibou Fall, bëgguma ay termes.
Non, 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 mais attends, gis nga, xoolal.
Mais xam nga fan nga koy xamee? Lamb bu amee.
Loolu laa lay wax.
Lamb bu amee, mbër bi fay nañ ko 20 millions. 15 millions yëpp def na ko ci sëriñ.
Waaw, mais xam nga, et puis ce qui est
Ba pare indi li muy indi ci làmb ji ci
Gàllaaj.
Gàllaaj. Ah.
Ñëpp teg ci seen bët.
Ñëpp teg ci seen bët.
Waaw.
Ah.
Mu am yenn chute yoo xam ne day jaaxal ñëpp.
Waaw.
Naan kii lan moo ko daane, ponkal mu ne mbàpp.
Waaw, nga gis ñu jékki-jékki après ñu ne sëriñu Siteu la ñu bëgg a xam.
Yow mbër yi
Sëriñu Siteu la ñuy seet wala
Mbër yi nga yab.
Mais est-ce que seetlu nga ne Xam nga chaque
sëriñu diw la ñuy seet wala sëriñu Modou Lo la ñuy seet.
Mbër yi nga yab.
champion, soo seetloo temps bi Double Less di am doole, gaa ñi sëriñu Casamance lañ gëmoon. Bi ñoom bi séeréer si ñoom màng ak yooyu.
Yékini,
Yékini.
Léegi Yékini ak yooyu. Sëriñu séeréer la ñuy jël, c'est-à-dire il y a une vraie économie de la superstition qui se joue dans ça.
Sëriñu séeréer.
Te c'est presque, il y a du tourisme mystique, c'est-à-dire dañuy gars yi dañuy sol seen dàll, dem di week-end di fenn di
Di sangu ba lundi matin.
Sangu, di takk, di naan di.
Di sangu ba lundi matin.
Je te dis, il y a une vraie économie de la
Di nga gajaf de. Di nga gajaf de.
Non, loolu.
Temps Double Less, sëriñu soose lañ doon wër.
Ah.
Parce que boobu moo fi nekkoon.
Temps séeréer Temps ñoom Manga ak ñoom Yékini, sëriñu séeréer.
Waaw, c'est tout. C'est comme ça que ça fonctionne.
Et léegi dafa dem ba dugg ci tellement kii da ngay gis lii sama benn waaye doon wax nee da ngay xëy suba romb ci benn bureau, dégg ñuy tëgg tama. Fekk waa jaa ngay mystique.
Tëgg tama ci biir. Ah.
Ah.
Mais xam nga sama xarit ba Ndoye Bane ne woon na ma fii da nga naan gëmuloo loolu. Ma ne ko waaye Ndoye Bane, gëmuma loolu, waaye mu ne ma fii nit day sol grand mbubb, takk bëy ci biir grand mbubb di dox ak mooy yow da nga foog ni grand mbubb yu rëy yi lan la, bëy lañ jël takk ko seen digg ba pare takk gémmiñ gi. Ma ne ko mais bés bu gémmiñ nga deñee, nga takk bëy di dox sol ko ci sa biir grand ba bëy ba ne.
Mais ñaata yoon ngay toog fii di xëy si romb fii ay ne nekki leget?
Non, Point E moom.
Non, yooyu.
Point E, non, Ibou Fall, Point E.
Non, mais yooyu Yooyu.
ñoo dàq toj nen Point E. Non, Ibou Fall, non, Ibou Fall, je te dis.
Non, yooyu mooy petit ouvrier yi.
Non, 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 mais Ibou Fall, Point E munoo jaar ci benn croisement te fekkoo fa nen, ay nen ñu teg ko ak ay guro.
Ma ne yii c'est mooy petit ouvrier yi.
Non, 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 non.
Ponkal yi dëgg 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 dëgg. Duñu
Ak 100 francs, waaw. Ak 100 francs yi ñuy
Mais Ibou Fall, est-ce que xam nga Point E amul angle croisement booy dul jaar Point E te doo fekk ay nen ci angle yi?
Man de lenn mën naa la ko wax. Point E nga gis Ndakaaru laa wax, amul benn koñ boo
Mais Boubacar, ak université.
Amul benn koñ Ndakaaru.
Ak université.
Ak université.
Mais man daal, man réew mi daal.
Amul benn koñ boo dul gis ay nen yu ñuy toj ak yooyu, amul koñ. Waxuma la Point E. Point E nga gis parce que fii ngay xëy. Am wëral Ndakaaru, foo dem fekk fa ay nen ñuy toj ak ay.
Mais kon ñun
Ay guro yu ñuy jal ak ay suukar ak Ah, je te dis.
ay guro yu njam puso. Mais ñun dañuy yàq cuuc ah.
Ah mais.
Xam ngeen nen bu ñu toj yàq nañ cuuc.
Moo ngi doon.
Yàq nañ omelette bu baax.
Gars yi gëm nañ mystique.
Non, mais je te dis, il y a une vraie économie autour de ça.
Sénégal daal loolu moo nekk seen bopp.
Lii la ñuy dundee.
Loolu moo nekk seen bopp.
Loolu moo ci nekk et da ngay gis man foofu rek la sama problème di nekkee, ki nga xamante ni dafa déparé ci zéro, di xëy di liggéey, di dang-dangi, di dang-dangi, di dang-dangi, ñaq.
Ba dara ñëw.
Ñaq ba dara ñëw, nga am as tuut, mu leer la ni yow lii boo ci investir dem nga ni noo am na moyen bu gën a gaaw, naa ko jox sëñ Alaaji Boubacar mu defal may ñaan. Mais Boubacar da ngay lekkee ginaar pare toog di la seetaan, moom moo cay suqaliku. Voilà, beneen brève, Boubacar, lii Daaru Muxti la xewee. Kii yaayam moo ko porté plainte. Yaayam bi ko jur moo ko porté plainte. Lu tax? Parce que amoon na benn événement religieux bu fa amoon. Léegi doom bu jigéen bi invité faram. Bi mu dikkee ñu teral ko et tout, mais problème bi mu ngi am ci bi guddi gu jotee, waa ji bëgg a fanaan. Yaay ji ne ko non, du ci dal parce que man moom sama kër du ma nangu yenn yi di si am. Loolu metti xale bu jigéen bi, mu saaga yaay ji ba menacé ko de mort.
Donc ci la yaay ji demee porté ko plainte. Bi mu ko porté plainte, gendarme yi ñëw jël si xale bi. Ci ginnaaw gi déglu nañ ko. Bi ñu ko dégloo, nee na moom mer moo ko yóbbee kàddu yi muy yëkkati jëmale ci yaay ji. Mais lu si mënti am, ginnaaw bi ñu ko dégloo, moom dañ ko placé sous mandat de dépôt. Jamono ji mu ngi ci kaso bi ñu teendi, waaw.
Ah, na muñ rek.
Alaaji Yu Fall.
Ah, lu ma nekkat.
Na muñ, foofu nga ko jàpp.
Ah, loolu, ah, dama xam ne li muy def amu ci sago kay, mu muñ.
Amu ci, ah mais.
Muñ rek.
Amu ci sago ba ci menace de mort.
Ah.
Moo boo ko yóbbu ci loolu.
Je te dis, amu ci sago moo tax.
Comme ni nga koy waxee, daa bëgg.
Ah, daa bëgg rek.
Ah mais booy bëgg itam, boo amul sa kër da ngay xam, comme li waa ji di wax, am na ci foo xamante ni fa nga mën a yem.
Muñ rek.
Yow déjà ci say kër waajur nga nekk.
Waaye dama ne la. Yow daal foog naa da nga nobagul. Ngóor si nobagul kenn de.
Ibou Fall, keroog dégg nga ma fii ragal a takk jabar wala jàpp, tey nga dikkaat di
Ah, Boubs, doo wax ci kii.
Doy na waar.
Moom dafa mel ni daal li ñuy wax xamu ko.
Ah mais si.
Yow foo màggee? Parce que yow lii ñuy wax xamoo ko. Kii dafa bëgg.
Waaw.
Waaw, loo tax mu def yëpp nga naan ma ay mu ngi kër waajuram ak waa yow.
Kon
Gisoo ñi nga xam ne dañuy tëb miir guddeeg di def lu ne ci kii di jaay seen ay
li ko dal mbaadu moo dal kii ni.